La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Sëñ Modou Aminta yebal leen fi muy bis boo xam ne dama ko seetaan ba xam ko, defal ko, boole woon ko saay fàgguteef, denc ko, ñu denc ko ba dem wax ko sëñ Modou Aminta, di ca sàkku di ko taxawee. Sëñ Modou Aminta jox leen ndigalam naa ñëw ànd ko ñoom tey taxawu bis ba. Yéen mii nag da ngeen di dem ca may dem ca man kuy dem laay àndal. Ma bëgg buus boobee bu dikkatee ma ànd koog yéen. Ndigal loolee nu di ko ànd ak moom ba gisatuñ ko, nga nekk fi di jëmmam ja ca mot ko sëkk, ca di ko defe na mu ko daan defee, ca lépp luñ ko joxit moo jox ko ko benn ci nun, ca liggéey ba fa mu ko jëmee, fa nga ko jëmee, la nga ci doon fàggul murid, la mu ci doon fàggul murid moom nga leen ciy fàggul. Loolee la ñu bëgg, kenn bañ ñu jàppale tey, kenn bañ ñu jàppale bu ëllëgee, ca lépp nu ànd ko yow.
Nee na mi ngi lay ñaanal bu baax nag, di la sant bu baax. Nee na li nga wax di kàddu yii mooy ci sànn bis bi tey bii. Noonu nga ko wax rek, noonu rek la demee. Sëriñ gu ne nee kon xam ne yàgg nga ànd ak sëriñ bi liggéey bi. Saa yi bis musaana jot, nii nga ànd ak mbooloo mi nga àndal ñëw ci kanam ak sëriñ bi. Bi fi sëriñ bi bàyyi ko, loolu da nga ko yokk, waaye wàññi woo ko, waaye doolu ci gannaaw nag. Kon nag sëriñ gu ne nee mi ngi leen di ñaanal bu baax Yàlla, di ñaan ak dolliku ak ku yokk bis bii nag. Ren jii sëñ gu ne nee dañ leen ni lu waay di fas na ko ci fas, lépp lu ci waay fas bis bi attan na ko. Loolu ba nu ko tàmbalee ba léegi di ko waajal rek, maa ngi koy wax. Loolee am na lu ma ci xam ci lu wér, am na ci loo xam ni borom bi si bés bi alxuraan moo ko wax la boppam, lam ma ca waxoon maa ngi koy teg bët. Kon nag yow sëñ Bay Sarr, yow mii bis ba mu nekk cosaan la, fa mu cosaanoo loolee yow loo ko sëñ bi jëkk a xamal. Kon yow bis bi sa bisa, lu ci waay def day mel ni sax yow lay dimbali ci bis bi. Jërë ngeen jëf, lu taal loxo yi, amin. Fas leen li ngeen bëgg lépp. Bu noppee délégation bi bàyyi ko mesere, waaye njaboot sëñ Modou Aminta Fall gi taxaw, nu joxe loxo rek, nu yolomal leen. Jërëjëf Fall, Yàlla yàgg lool. Wax leen amin, amin Fall, amin.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.